Mbokk yi, ñu ngi dellu si waat seen émission Xibaar entretien si Xibaar 24 TV. Suñu invité mooy Talla Sylla, di responsable politique nekk si Alliance pour la République, jiite COJER bu Touba. Talla, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, Modou Babacar. Donc di nuyu tey population bi nga xam ne yépp ñi ngi ñuy suivre jaare ko ci Xibaar 24. Di jiital ci nuyoo bi nag ki nga xam ne mooy le khalife général des Mourides, di ñaanal mboolem rek population bu Touba ak fu ñu mën a nekk, population bu département bu Mbacké, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm.
Talla, ñu ngi jóge ci ay élections locales avec tous les moyens yi ngeen déployé, muy ay zone, muy 90 millions suñu juumul ci zone yooyu noonu, boole kook def ngeen pré campagne, def campagne, am ngeen ay ressources humaines, am ngeen ay responsables ak militants comme tous les partis. Mais avec tout ça, au finish, vous avez perdu ces élections là. Lu ko waral?
D'abord damay njëkk rek félicité waat waa coalition Benno Bokk Yaakaar, félicité surtout nag ndaw ñi nga xam ne ñoo bokk ci biir coalition bi, parce que jàpp naa ne liggéey bu ama am solo def nañ ko ci pré campagne bi, def nañ ko aussi ci campagne bi. Su ma la nëbbul dëgg nag, Babacar, maanaam wax nga ko, bii mooy beneen yoon encore boo xam ne coalition bi am na défaite ci commune bi, muy défaite bi nga xam ne ba mu dalee bokk ci Benno Bokk Yaakaar ak tey, défaite musuma metti, waaye bii metti na ma ba egg ci sama biir xol, ndax confiance ak gëm-gëm boo xam ne man amoon naa ko ci ne incha Allahu élection yi buñ ci demee dañ koy gañe, te Yàlla xam na ko ne élection yu ñu waroon a mën a gañe la. Li tax nag mu metti ma ba egg ci sama biir xol mooy parce que ñun dañu ànd ak nit ñu bokk ci ñun wala bokk di bokk bokklu ci ñun, te nag bu ñu waxantee dëgg, ñooñu ay traître lañu. Nañ ma baal àq ci kàddu bi, mën na diis. Dama ne Benno Bokk Yaakaar, waxuma la fii ci commune bu Touba, mais ci au niveau national laa la wax, bari na ci ñoo xam ne ay traître lañu, ay jaamkat lañu, ay workat lañu, te li ñu fayee président Macky Sall ak li mu leen ji du benn. Dama ne fii ci Touba, ma ñëwaat ci défaite bi, wax ne mooy défaite bi ma gën a naqadi ci sama àdduna, te duma ko mas a fàtte, parce que dañu liggéey liggéey bu war a mën a tax ñu gagné. Malheureusement que am na ci ñun ñoo xam ne ay saboteur lañu, ay yàqkat lañu. Moo tax ma ne défaite bu ma mettee nii mosuma ko dund. May ma ma ñëw tey. Lan moo gën a ñaaw, Babacar? Yow mi nga xam ne da nga bokk ci coalition bi di ànd ak président Macky Sall, président Macky Sall moomu am loo xam ne mi ngi la koy jariñ, te mu leer la que ne même ñun jeunesse bi nga xam ne tey ñi ngi sacrifier suñu temps, jël suñu énergie di ko def pour parti bi am ndam, mu leer ñu ne que ne ñun ñii loola la président di jariñ, ñun jëriñuñu ko. Yow nga mën a jël ay électeurs yoo xam ne dañu waroon voter pour Benno Bokk Yaakaar, nga jël électeurs yooyu en tant que responsable bi nga doon, transféré ko ci yeneen commune pour ñoom ñu dem voteel beneen responsable boo xam ne yow ak moom yéen a bokk même gëdd ci parti bi. Ñàkk fayda ak ñàkk jom gu toll noonu, naka la ko nit mën a defe ba pare ñu naan kooku as gor la? Ku def loolu jaam pire la. Te may wax ne lu mu ndaw ndaw, 11 000 et quelques électeurs transféré nañ ko fii ci commune bu Touba, ñuy ay militants wu APR, yóbbu ko ci yeneen commune, te loolu président Macky Sall daf ko war a xam bu baax a baax a baax.
Mais Talla, je pense que toog nii rek di wax dafa yomb. Transfert moo di lan ak foo ko fente toi aussi?
Dama ne loolu man mii di la wax, man duma wax ci àdduna lu ma amul ay firnde. Boo demee commune bu Linguère, transféré nañ fi ay électeurs, yóbbu ko fa, ñooñu dem votel maire ba fa nekk. Boo demee commune bu Daara Jolof, transféré nañ ay électeurs fii ci Touba, te ñi ko def di ay responsable parti APR, bokk ci ñoo xam ne dañoo war a xeex pour gagner commune bi. Transféré nañ fi ay électeurs, yóbbu ko ci commune bu Daara Jolof. Transféré nañ fi ay électeurs, yóbbu ko ci Pekes Kër Aale xawma. Transféré nañ fi ay électeurs, yóbbu ko ci Ndindi Bugut. Transféré nañ fi ay électeurs, yóbbu ko nu mu tuddati, Diourbel. Transféré nañ fi aussi Yóbbu ci yeneen commune ba ci Ñaaxeen. Li may wax, bi ñu nee suba la élection, man sama bët moo ma may, kenn nettaliwu ma. Maa dox ba yem ci ay kaar yu lu mat ñeenti kaar yoo xam ne ñi ngi mobilisé wu dem di dem ci benn dëkk. Maa ngi ànd ak ku ñuy wax Cheikh Dieng, ñoo bokkoon zone, Galas Diop, ñoo bokk zone. Li may wax kon am na ay seede. Ñu laaj leen fan ngeen jëm, ñu ne ñoom dañuy dem voté ji, di commune sàngam la ñuy dem pour voté ji. Lan moo gën a doon firnde lii? Ma xoolal, ma wax la ne la li ma gën a metti mooy jamono ji nga xam ne ñoom ci la ñuy transférer seen électeurs yi. Ñenn ñi nga xam ne ministre bi yor wàllu jigéen ñi moo leen doon transférer ci commune am, dañ leen doon jox 100 000 francs ak ñeenti saaku ceeb. Responsable ñàkk jom ak.
100 000 francs par personne ou bien?
Sa déedéet, maanaam responsable bi nga xam ne mooy jaam bi nga xam ne mooy traître bi jël nit ñi di leen transférer ci yeneen commune.
Transfert yooyu ñu koy def, fu ñu dëkk, Touba wala?
Ci commune bi la ñu dëkk, biir Touba, di transférer ay nit, ñu jox la 100 000 francs ak ñeenti saaku ceeb, nga mel ne ku yor ay xar di leen gurgur. Parce que population bi tamit dañu war a am maturité. Am na loo xam ne ku la ko bëgg a defloo.
Mais tamit Talla, da ngay nangu ni Touba am nañ jóge yeneen gox ñëw toxu si fii. Ñooñu tamit, est-ce que delluwaatuñu seen dëkk dem vote ji? Loolu mën naa nekk de.
Bépp responsable boo xam ne da nga nekk ci beneen commune, mën a jël fii ci Touba ay militants wu parti APR, transféré leen ci beneen commune, parce que am nga koo xam ne moo la représenté fii te moo lay yombalal liggéey bi. Waxuma lu may làmbatu, lu ma xam laay wax. Li may wax, lii tax wax ji am solo mooy dafa war a génn ba président de la République dégg ko, xam ne lii bokk na ci li tax ñuy ñàkk Touba. Bu ñu ëppee renseignement tamit, dama koy ñaan mu fexe ba loolu nga xam ne mi ngi fiy am, te même bu du xoolal, même bu du dara sax, dafa jaaduwul te dafa jékkul. Ki nga xam ne ab citoyen la nekk ci commune, yow mi nga xam ne xëy na yaa ko ëpp xam-xam ci politique wala tolluwaay, wala tey Yàlla dogal na kooka loxoom jotul ginnaawam, nga mën a utiliser loolu pour man ko jël nax ko, dugal ko ci loo xam ne jàpp ma ne, comment dire, lu gën la. Kon loolu mooy li tax ma ne élection bi bokk na ci élection yu ma gën a regretter, li nga xam ne mooy défaite la buñ ci am. Leneen lu ma ci jàngat aussi.
Loolu bokk na ci facteur bloquant yi, muy affaire transfert d'électeurs yi nga wax. Mais tamit bul fàtte ni coow amoon na seen biir coalition bi, ay ndaw yu jóg tudd seen bopp Collectif Reconnaissance, reconnaître ñu liste bi. Am na également ay tamit kàngam yu jóg wan leen ginnaaw ne doon ànd ak Matar. Bokk na ci également tamit yeneen jafe-jafe yoo xamante ni mën nañu wax ni jeexintal yi tey yii am, loolee moo ko sooke yi. Est-ce que jàppoon ni tamit avant ngeen dem élection daa am leen toppoon?
D'abord damay ñëw, xam nga ki nga xam ne moom dafa taxaw bi ñu defee Matar Diop tête de liste, ki nga xam ne jël na ay responsabilités am ne man ànduma, maanaam mënuma ànd ak moom, man kooku moo ma gënal ki nga xam ne dafa ne mën naa ànd ak moom ba pare doon nekk ci biir, doon saytaane pire, doon naafiq. Bien sûr que oui, am na ñoo xam ne ñi ngi woon ci biir di ànd ak ñun, di guddeendoog ñun, di bëccëgoondoog ñun, te pourtant dañ doon yàq lu ñuy def. Man ñi nga xam ne dañoo teel a jël seeni responsabilité génn dem ba ñun sax ñu xam ne ñii génn nañ dem, man ñooñu naw naa leen. Parce que xam nga lu tax? Non, bu ma tuddal nag, quand dama lay wax benn affaire, man bu may def émission, boo may tuddal danga may tuddal ndaw yu tekki dara pour ma mën a sax sukkandiku ci seen wax. Mais ndaw yoo xam ne fen lañ nar a jàppe seen àdduna, man ñooñu du ma. Waaye day fen laa la wax, na nga ma baal, waaye loolu mu wax day kàcc. Waaye du tee tamit ma d'accord ne am na ci ñun ñoo xam ne ñi ngi doon ànd ak ñun 24 heures sur 24, te ñoom dañ doon xeex liste bi pour mu daanu. Li gën a doy waar, loolu dañ koy naqarlu, parce que doomu aadama da nga war a am dignité. Nit ki lépp lu mu la xam, loo xam ne jàpp nga ne lii nekkoo ca, da nga war a wan ne man lii nekkuma ci. Nit ki li nga xam ne da nga caa nekk, dalaa war a jaral nga dem ca ba jeex. Man noonu laay dunde, te gëm naa ne doomu aadama aussi noonu la war a dunde. Kon loolu jàpp naa ne lu am la te remarque la boo xam ne ñun ñëpp def nañ ko. Li ci des nag mooy ñu def si jàngat. Jàngat bi ñu ciy def mooy doxalin wi ci parti bi.
Daf ci bari lu jar a xoolaat. Man de ndaw laa, te dama gëm ne dama am avenir politique, te dama toll tey ci point boo xam ne bari na ci loo xam ne dama ko doon nangu avant, dootuma ko nangooti. May ma tuuti ma ñëw, may ma tuuti ma ñëw. Dama bëgg a wax ka ni non, attention, non, damay ñëw ci question bi laay répondre. C'est-à-dire dama bëgg a wax ne bari na tey foo xam ne ñi ngi fa doon toog du décider loo xam ne dafa jëm ci doxinu élection yi. Malheureusement ndaw ñi duñ ko fekkee. Loolu déjà rek signe la buy wane ka ni am na lu jaarul yoon lu am. Zone yooyu ngay wax, am na ci zone yoo xam ne li leen war def nañu ko. Man de zone bi ma nekkoon, naam ba ñuy tàmbali am na coow, mais nag bu duggee ci cadre liggéey, ñun doon nañu liggéey. Mais gis naa fi ay président zone yoo xam ne wala ay coordonnateur zone, ñoom ba ñu ne élection yi weesu na démb, lañ leen war a jël sànni ca xaj, parce que ñooñu dañuy fontoo parti bi. Mais damay wax li ma gëm te gis ko. Non, ñun suñu zone, yow ñëw nga fa, Mor Lo moo fa nekk. Ku ma xam-xam ne man ak moom neexoowuñu, waaye nag bu dul dugg ci terrain bi, ñun def ay programme, musuñ ñoo jox xaalis boo xam ne dañ ne dañ koy pàcc pàccee. Déedéet, ci ay programme lañ koy def. Waa, bien sûr, loolu ay problème personnel doomu aadama la, parce que ñoom peut-être dañoo gis ne man dama contre ki ñuy àndal ñoom, muy monsieur le maire. Te man dama la bëgg a wax ne ci àdduna ànduma kenn, dëgg laa àndal, dëgg la Yàlla bëgg. Te képp koo xam ne doomu aadama nga, da nga war a sax ci dëgg di ko wax. Te bu fekkee ne da nga gëm intérêt personnel, dina la jafe pour nga wax dëgg. Man mënuma nekk Babacar ci commune bu Touba, dëkk fi am ñoo xam ne dañuy ay ndaw di ma déglu. Ñooña man ma ne leen damay def politique ba noppi, seen kàddu ma war a wax ne man maay le porte-parole des jeunes de Touba. Kon fépp fu ma xam ne gis naa fa jafe-jafe ñeel jeunesse bu Touba, man dama war a jël sama kàddu pour wax ko. Jëluma kàddu pour wax ko pour ñaawal nit, mais dama jël kàddu wax ko ngir ñu indi ci solution, parce que dama gëm ne ndaw ñi fokk mu am koo xam ne dina jël kàddu pour ñoom, dana leen waxal, parce que gëm naa ne ñu fi am, moo xam ay responsable politique lañu, moo xam ay responsable diine lañu, moo xam responsable lañ ci anam yépp, bari na ci ñoom ñoo xam ne dafa mel ne dañoo fàtte jeunesse bi, alors que il est temps pour que jeunesse boobu noonu ñu gestu leen, fàttaliku leen. Moo tax ma wax leen ne gëwuma problème personnel. Problème zone yi ya ca am bokk na ci responsabilité yi ñu war a jox jeunesse bi ci parti bi, joxuñ leen ko. Te nag attention, dama ne il est grand temps pour que képp koo xam ne da ngay politique, dafa am signe boo xam ne moo xam ci coalition yépp dañ ko wane. Boo demee Yewwi dafa am, boo demee Benno Bokk Yaakaar dafa am, boo demee Wallu dafa am. Jeunesse bi, même bu fekkee ne relève bi, ñi nga xam ne ñooy mag ñi nanguwuñ leen ko jox, Yàlla suñu Borom mooy dogal. May ma tuuti, Matar fait partie des jeunes. Loo ci gis, mais attention, def na le maximum ci lu mu man, mais ñaata nit ñoo taxawoon di ko xeex parce que dañu ne Matar bu jàllee dafay rey paa yi, alors que paa yi ñoom ñi ngi doon ànd ak ñun ci politique. Ñun dañu leen nangul topp seen ginnaaw. Pourquoi mënuñu xam ne la jeunesse mooy avenir u dëkk bi? Ñun benn bu ñu toogoon defuñ dara, mag ñi ñoo war a ñëw jël suñu nañu jóg leen ngeen jël engagement bokk ci ñuy tabax dëkk bi, parce que réew mi daf leen soxla. Dama bëgg a wax que ni Babacar, mënatuñu nangooti à partir d'aujourd'hui que suñu parti ñuy décider te fekk ne jeunesse bi boolewuñ leen ci ñuy décider. Dañ doon xaar pour élection yi weesu, parce que xeetu maa tey bu ne benn xeetu lobby. Waa, may ma tuuti. Waa, dama ne waa, moo tax ma ne la, xam nga bu ñu xasee ba dem ci ay élection, comité électoral moo am. Léegi comité électoral boobu am, dama jàpp ne jeunesse bi dañ leen war a intégrer ci lépp loo xam ne ñu ngi koy def, ñuy bokk ci instance de décision yi, même bu dul comité électoral. Dama ne parti bi ci jëmmi boppam laa fi ñu toll, mënatuñu nangu te mënatuñu may ma terminer, mënatuñu may benn doomu aadama ak koo mën a doon ak noo mën a toll ngay décider lenn loo xam ne jeunesse bi amuñu ay représentants xam li ñuy décider lan la, buñ ci gisil seen bopp. May ma tuuti, dama ne même le président Macky Sall, man ku ma xam-xam ne Macky Sall la pure et dure. Képp koo xam ne xuloo na ma ak moom parce que dafa bañ Macky Sall, parce que man philosophie Macky Sall, doxalinam laa gis mu doy ma. Man je suis mackiste.
Donc loolu dama bëgg mu leer. Kon président Macky Sall moom, boo xoolee ñi ko gën a taxawu ci partem, jeunesse bi la, ñi ko gën a jàppale di ko xeexal, jeunesse bi la. Mais malheureusement dafa mel ne moom dese na xam ban taxawaay la jeunesse bi am ci côté am. Kon li ma koy ñaan te di ko ñaax mooy mu gën a gestu jeunesse bi, gën leen boole ci liggéey bi. Bu ko defee, xeex bi nga xam ne jeunesse bi war na ko def ci parti bi, ñu mën ko def. Lépp luñ fiy defati, élection législative la ñu jëm. Dama bëgg a wax bien sûr, dama ne élection législative la ñu jëm. Dama bëgg a wax ci teel que muy commune bu Touba, muy yeneen commune yi nga xam ne dañoo nekk ci Sénégal ba mu daj, lépp loo xam ne ay liste la yuñ fay def, war fa tànn ay ndaw yoo xam ne bu leen askan wi tànnee dinañu dem Assemblée nationale teewal leen. Dama ne ndaw yooyu nañ ci boole jeunesse bi, parce que ñun xam nañu ne bu dee terrain bi xam nañ ko te yow xam nga ci dara, bu dee askan wi jege nañ leen te xam nañu lan mooy seeni bëgg-bëgg. May ma tuuti, bu dee askan wi ñun dañu leen jege ba pare xam lan mooy seeni bëgg-bëgg, te xam nañu ne rôle député moo war a doon askan wi nga xam ne dañu la yónni, parce que demuloo pour sa bopp, askan wi ñoo la tànn ne la demal ñu. Boo demee na nga ñu saytul, na nga ñu waxal. Boo waxee ba pare, del dellu si ci ñun ngir di xam ci lu ñu nekk lan la. Loolu ñi ko xam te man koo def mooy jeunesse bi. Ñaata député la Touba am? Bañ ko dalee am ak léegi, lan la ñu jariñ population bi? Ñaata ndaw ñoo nekk Touba am ay jafe-jafe? Ndaw ñooñu ñu war leen taxaw, war leen gestu, war a wax pour ñoom. Kan moo leen koy waxal ku dul ñun? Bu fekkee ne nag dañoo bëgg lépp lu am ñu jël ñu seppi ne jeunesse bi waruñ ci bokk, dama ne loolu képp ku ko def na nga xam ne jafe-jafe yi ñuy am ci dëkk bi, ci parti bi, loolu di fi jóg. Dañu pare pour, dama ne dañu pare pour nekk ci kanam. Lépp loo xam ne décision la bu parti bi di jël, ñu bokk ca. Yemul ci parti bi, mais ci dëkk bi ñu nekk, parce que ndaw ñi dañ leen a war a boole ci lépp loo xam ne liggéey la boo xam ne day jëmale dëkk bi ca kanam, parce que am nañ ci xalaat ba pare, am nañ ci yéene, te gëm nañu ne tamit bokk nañu ci ñoo xam ne jaral nañu lu ne pour ñu dem ci ba jeex. Kon nag dama ne jeunesse bi dafa jot pour que lépp loo xam ne tey doxalin la, ñu boole leen li ci. Buñ ci boolewuñ nag, danañ ko defal suñ bopp ci nii wala ci nee, parce que kenn moomuñu aussi.
Voilà Talla, loolu mooy plaidoirie bi nga def à l'endroit de la jeunesse. Ñëw nag ci élection yi proprement dit, surtout les résultats. 112 heures après les résultats, on a vu que Talla Sylla, mbir mi xawoon na jaxasoo, attente bi yàggoon na, décompte bi yàggoon na également, ku nekk di crier victoire, mais finalement Benno yo Yewwi moo ko mujj gagné. Loolu am na lu muy wuntu, mooy wane ni kat toujours suprématie bi si wàllu politique fépp lay dem, sauf APR ou bien la coalition Benno Bokk Yaakaar. Noo jàngate les résultats au niveau départemental et communal?
Wax naa ko dee la bi may tàmbali, nee naa Yewwi Askan Wi gëñëwul élection yi. Déglu ma, parti APR, Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñoo gañe seen bopp ci élection yi. Point. May ma rek ma terminer. Ñoom ñoo gañe seen bopp benn. Ñaareel bi mooy opposition bu ñàkk jom, bu ñàkk fulla, bu amul programme, amul lenn lu muy wax ak askan wi. May ma tuuti, may ma tuuti, may ma tuuti. Du question fair play, parce que dama jàpp ne ñun li ñu ñàkkaloo daf ci bokk. Ay nit yoo xam ne dañoo jóg sol seeni dàll dugg ci biir askan wi, te la leen fay yóbbu du lenn lu dul fen, parce que mënoo ne damay campagne ba pare dem ci askan wi ne leen nguur gi kat bis boo leen voteelee ci élection yi dañuy daganal ak ngóor jigéen. Babacar, loolu fen la wala dëgg la? Ngóor jigéen, dama ne réew mi ñu nekk di Sénégal gii sant Njaay, may ma, Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nekk fi, Baye Niass nekk fi, Maodo Malick nekk fekk yeneen kilifa yi, képp koo xam ne yaa ngi taxaw di yëkkati baatub góor jigéen naan dañ koy daganal ci biir réew mi, yow yaay góor jigéen au contraire. Ba pare yow yaay ki nga xam ne yow la góor jigéen ñi sponsorisé, parce que danaa la wax loo xamul ci opposition bi pour population bi ñu xam ko. Majeure partie bi ci ñoom dañuy liggéeyee góor jigéen yi. Dama lay wax benn affaire tey: boo xoolee jeunesse bu Sénégal, ñu ci baree bari xamuñu ay affaire góor jigéen. Léegi bu fekkee ne opposition bi taal nañ seeni rajo, taal seeni oto, def ci ay sono, di dugg ci biir dëkk bi naan góor jigéen, góor jigéen, gone gi nga xam ne moom day jàng ci école bi, moom dafay dem ci internet bi mu gëstu. Bu gëstoo xool, am maana moom gone gi bu fekkonte ne bi déggut li gaa yi di wax, mais du gëstu. Mais bu fekkee ne dafa dégg Li gars yi di wax ci ay noppam, day dem gëstu loolu pour jëm ko xam. Kon dama ne loolu bokk na ci li nga xam ne moo tax ñun fii ci commune bu Touba ñu ñàkk élection yi, te c'est normal. Bu fekkee ne ay nit taxaw nañu dem ci nit ñi gëmloo leen loolu, te fii di dëkku diine, jàpp naa ne waa damay ñëw, mais dama ne loolu bokk na ci lu ñu xañ. Leneen loo xam ne def naa ko analyse démb, nee naa li ñu xañ bokk na ci loolu, bokk na ci aussi ñoo xam ne dañoo bokk ci suñu biir parti ba pare wala liggéeyal parti bi di yàqal parti bi. Bokk na ci aussi ñoo xam ne tey dañu jël Macky Sall, code de popularité am, Yàlla suñu borom moo ko def, nit mënu koo dindi. Yàlla moo dogal ne Touba li ñu soxla ñun mooy boo jiitee réew nga ñëw fi liggéeyal ñu loo xam ne dinañ ci jariñu, suñuy sët man ci jariñu. Loolu Macky Sall la ko ca war def na ko ci. Bu fekkee ne population boo xam ne seen bopp yi comme këpp moo ci nekk, bu fekkee ne non ñenn ñi, c'est-à-dire bu may wax damay wax ak ñi nga xam ne au lieu ñu xool réalisation yu la nguur defal nga mën ci jariñu pour ëllëg, mais nga mën a déglu ay nit yu tekkiwul dara yoo xam ne ñoom seen politique wax lu bon la, du ñu liggéeyal askan wi.
Est-ce que tamit erreur bi nekkul ci assemblée bi?
Attention.
Assemblée bi nga xamante ni yéen a fi nekk majoritaire, ñuy dem campagne ngeen di rejeté loi góor jigéen, loolu tamit day impacté wu également sur résultats yi.
Gis nga, xam nga ba tey ñi ngi wax ay waxu dañoo rejeté loi, dañoo nangam, yooyu amu fi. Dama ne loi góor jigéen dañ ko mas a pénaliser ci Sénégal, musul am benn yoon boo xam ne dañ ko dépénaliser. Léegi nag waa déglu ma, c'est-à-dire bu pour ñu waxtaan wi mën a neex, il faut que ñu déglu pour ñu def analyse boo xam ne sénégalais yi buñ paree au moins que dinañ mën a jàngat pour bu ëllëgee intoxication yi ñoom ci seen jëmmi bopp ñu mën ko moytul seen bopp. Li ma bëgg a wax mooy que ni mbir moomu ñun sénégalais yi nga xam ne tey boroomi xel lañu, war nañu am xalaatum ne même bu fekkoon ne nguur daf ko bëggoon, góor jigéen mënul nekk ci réew mi te kenn mënu ko daganal. Leneen li ci sénégalais war a jàngat mooy opposition bi buñ demee ba jub ju ci ay élection, te li may wax dinañ ko waxaat, bu ñu ñëwaatee jëmaat ci élection législative dinañu jéem a wutaat prétexte bu ñuy jaar pour mën a gagner, même bu fekkee ne ay fen la ñuy doon. Mais population bi nga xam ne ñoom lañ jàppe ay naxa-naxa, ñoom ñoo war a yewul seen bopp. Nit ki bu ñëwee ci yow waxu la programme politique, dama jàpp ne yow waroo ko sax déglu. Bu dee nag ci département bi de, déglu ma, bu dee parce que ñooña ña fa nekk ay nit la ñuy ànd ak seen xel, parce que fii am na ci ñoo xam ne mais ànduñu ak seen xel, parce que nit waaye dama ne kaawu Dakar, kaawu Ziguinchor, dama ne man li am Touba laay wax, ndax dañ doon jëfandikoo ñoom turu.
Njiitu Benno, président Macky Sall, nee na 80 % des voix moom moo ko collecté, moo ko moom, mi ngi si wetam. Loolu moom doy na waar di. Xanaa kon affaire góor jigéen yi impacté wul foofu? Lu tax moom mu am majorité ba pare ngeen wax ni yéen loolu moo leen yàqal aussi? C'est une question.
Bien sûr, kan moo mën a dindi loolu? Dama ne ban sénégalais bu ànd ak sa xel yow yaa mën a toog ñu ne la sur 14 régions, chef capitale régionale, ñun gagné nañu 10, ñu ne la sur 46 départements ñun gagné nañu 37, ñu ne la donc kon sur 500 et quelques communes, jàpp naa ne li ëpp ci communes yi ñun waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko gagné. May da nga may bàyyi, xam nga tamit boo ma laajee da nga may bàyyi, mais gox yi nga xam ne dégg naa démb, barki démb, gars yi dañu invité Bara Gaye, ni muy waxee gars yi di ko sot sot sorxo sorxo. Dama ne même bu fekkee ne ñàkk nañu ay ville comme Dakar, comme yeneen ville, mais dama bëgg nga xam ne demal nga xool ville yooyu aussi nombre de comment dire personnes yi nga xam ne ñoom ñoo ñu voté. Li wér te wóor mooy tey élection yi ñu weesu, foog nit doon naa fekk dëgg te ñeme Yàlla te ñàkk a respecté sénégalais yi mën a taxaw naan Macky Sall dafa ñàkk élection yi. Li wér te wóor mooy sa mbokk journaliste yi, sa mbokk journaliste yi, ñenn ci ñoom, man damaa jàpp ne ñoom waa dama ne population bi bu ñu choisir ñoom li ñu tànn ba fii may wax ak yow, Benno Bokk Yaakaar la ñu jiital. C'est-à-dire Touba, man Touba dama nangu, c'est-à-dire dama nangu ne diabolisation am na, waaye li ma gën a neex ci élection yi Touba yi, xam nga mooy lan? Ñun ñi nga xam ne dañoo jóge woon ci ñun, candidat bi nga xam ne ñoom moom la ñu choisir pour ànd ak moom, kooku mooy kan ci candidat yi.
Waaye Talla diisoo si xarnu bi moo ne raw Touba, bu ñu sukkandiku si résultats yi ñu yor, ne raw Touba aussi, kon ñoom ils ont réussi leur objectif.
Waa dama ne wallahi billahi, Touba am na 50 bureau de vote yoo xam ne ba tey ji résultat wam kenn gisu ko, te man gëm naa ne 50 bureau de vote yooyu ñun ñoo ko gagné. Li ma gëm laay wax, waxuma lu ma gëmul. Beneen bi ci des mooy bu dee élection départementale la ñu nekkoon, li wér te wóor mooy Benno Bokk Yaakaar benn nit moo ko jiitu.
Te lañ ko jiitoo sax, am na ay recours yoo xam ne jàpp naa ne warees na koo def, ndax ku dem Taïf xam ne résultat yi ba fii may wax ak yow, am na ci loo xam ne génnagut ñu joxe no comment dire victoire bi waa Yewwi. Donc non, ba tey dafa am feneen. Waaw, xoolal, man bu ma sañoon sax du ma attardé wu ci ay affaire élection yoo xam ne jàll na, la cay am am nañ ko. May ma tuuti, analyse bi dafa yomb. Élection yi gagné nañ ñu ko ñun, bu fekkee ne loolu lañ wax, nanguwuma ko man Talla, parce que du ma féliciter candidat bi nga xam ne moom moo président sortant bii nga xam ne moom moo jëlaat yëf yi. Man ba abadan ci ngoon du ma ko mas a féliciter, parce que xam nga lu tax? Président boo xam ne yow légitimité, yow amutoo benn légitimité fi nga jaar. Waaw, may ma tuuti, man laa wax, sama candidat moom la, man Talla Sylla, man ki nga xam ne moo jiite conseil départemental fii ñuy waxee, du ma ko féliciter parce que gëm naa ne la mu jiite amul fa benn légitimité, amul. Waaw, Matar Diop, Matar Diop la. Waa ko ñoo kooku ñoom la, dama ne kooku ñoom la. Waaye man li ma gëm di ko wax te maa ngi lay ñaan tuuti tamit nga may ma xaw a développé li tax ma wax loolu laay wax, parce que boo doonee président conseil départemental, ñu jox la ko 5 at Yàlla xawma juróom-ñaar, ñuy xaar ci yow bilan, amoo ko. Am ñoo xam ne ci askan wi njuumte moo tax ñu falaat la. Dama jàpp ne kan moo am légitimité du yow. Beneen bi ci des mooy ñun dafa bari yoo xam ne ci élection yi ay erreur la yu ci am, xëy na yenn yi du jar ñu ciy ñëwaat, mais li am solo daal mooy Yewwi Askan Wi ak Bennoo ak Wallu ak Bokk Gis-Gis, ñoom ñoo nekk ci kanam. Candidat bi nga xam ne nag moom ne waa départemental, candidat bi nga xam ne nag moom nee nañu woon mooy intellectuel bi, mooy Ablaye Niane, moo jël ndaare nag. Waaw, ma may ma tuuti. Il faut que nga may ma. Waa, dama ne.
Talla Sylla, je le dis et je le redis, ñoom seen objectif moo nekkoon Touba, ñoom Moustapha Messere, ñoom Baye Djili Diaw, ñoom Babacar Diop et consorts. Ñoom xeex nañu ak yéen Touba, gagné na leen, kon ils ont atteint leur objectif aussi, fa ngeen nangu ko. Département beneen affaire la.
Moo jël ndaare ci élection départementale yi. Benn li tax ma koy souligner mooy ñi dàq saaga ci dëkk bi, dàq wax lu bon, moom la demoon àndal. Ablaye Niane mooy intellectuel bu mujjee doon ngaaka finalement, parce que dama lay wax ne la musul toog ci benn kër, yow musuloo dégg muy dem fenn ñuy muy àndal di waxtaane waxu programme. Xam nga fu ñu dem lu ñuy waxtaane? Ñoom bañ nañ ko, dem nañ ba mujjee sax di dem ay këru APR yi di leen saaga. Loolu nag Yàlla dama bëgg pour yeneen candidat yi nar a ñëw ëllëg ñu xam ne doomu aadama bi lépp looy def aussi fekk def ko ci yar ak dëgg, parce que mënuloo nekk ci dëkk bi ànd ak ay saagakat, ay tooñkat, di tooñ doomu aadama yi nga xam ne tey ay góor képp lañu. Te politique ku ci nekk sañ nga koo def, lu noble la. Ñun dañu pare pour dugg ci loo xam ne dana indi développement économique ak social gox bi. Lépp loo xam ne nag wuute na ak lii, nekkuñ ca, parce que ay jeunes lañu, te ñun jeunes yi ñu doon dañu war a am loo xam ne ci taxawaay war nañ ko jariñ suñu gox. Loolu nag ci yar ak teggin la mën a doon.
Voilà, dañuy ñëw si beneen domaine, Talla, mooy le parti Rewmi, allié principal de Benno Bokk Yaakaar si local yi. D'ailleurs tête de liste proportionnelle bi Mafari Ndiaye la woon. Amoon na sax yeneen allié, ay Yeesal, ay parti socialiste ak yeneen parti ba si AFP. Mais Rewmi lu mu leen apporter si élection yi dafa mel na ni de gisuma la mu defoon, parce que en 2019 les présidentielles yi defoon na benn sacre avec 129 000 voix. Yéen a ngeen amoon 109 000, mais bi da ngeen gën a régressé. Kan moo lan mooy apport Rewmi si élection locale yi à Touba et surtout dans le département de Mbacké?
En tout cas du man maay décider pour dañuy ànd ak ñoom wala ànduñu ak ñoom, waaye daal sañ na maa poser question boo xam ne bu ma sañoon, ñun dañuy politique, suñuy intérêt ci wàllu politique dañ koy sàmm, téye ko te duñ ci am benn complexe. Question bi may posé mooy parti Rewmi lan la ñu indil Benno Bokk Yaakaar ci commune bi? Babacar, yàgg nga couvrir ay élections, xam nga résultat yi ñu doon am. Waaw, léegi ñoom comme dañoo amoon doole, ñoom seen doole bi ñu am ñu indi booleeg suñu doole ñun ci suñu liste. Boo xoolee ña nga xam ne ñooy siège, ñaata personnes yoo xam ne parti Rewmi lañ bokk ñoo fa nekk. Léegi seen doole lan la ñu apporter? Tous jariñu ñu dara. Donc kon dama ne ànd boobu dañ ko war a xoolaat, soit ñoom dañu ànd ak ñun ba pare ci seen biir mu am ñoo xam ne ànd nañu ak ñun mais seen xol ñëwut, soit mu am ñoo xam ne ki leen jiite fii ci commune bi peut-être daf leen déranger. Li am solo nag mooy ñàkk fayda weesuwut. Yow man maa ngi ànd ak yow, mu leer ma ne maa ngi lay jariñ te jariñoo ma dara.
Donc kon dama ne ànd suñu ànd ak réew mi, man Talla Sylla la wax personnellement, gisatuma njariñam. Soit ñoom ñu ñëw sensé seen doxin, indi seeni ay nit, parce que gis naa ko ci commune bi fii, taxawaay bi ñu def ak campagne bi ñu def. Et puis lu ma gën a naqari, naka lañ mën a jour bi nga xam ne ci la ñuy proclamer résultat yi, Mafari Ndiaye moo suñu tête de liste, ban droit la am ci même minute bi mu def déclaration di féliciter Fallou Mbacké? Li mu war a def d'abord mooy dafa àndoon ak équipe, na dem ci équipe boobu ñu waxtaan, xool nu ñuy génne pour wax. Kon loolu yëpp c'est des choses yoo xam ne y a quelque chose bu nekk ci derrière. Li ma bëgg nag mu leer mooy dañu jëmaat ci ay législatif, jox nañ leen suñu ay nit yoo xam ne place yu ñu am, ñun ñoo fa waroon dem pour siéger, parce que ñun xam nañu bu ñu siégé woon fu mu mën a doon lan la ñu mën a taxaw def ko pour suñu askan. Léegi ñun dañu jël place yooyu jox leen, alors que ñoom apporté lu ñu dara. Donc kon man ci côté boobu dëgg rek laa ciy wax. Leneen loo xam ne aussi, nga baal ma rek ma ñambaas ko ci, mooy du même bu dul coalition boobu, dama ne bépp doomu aadama bu nekk ci Benno Bokk Yaakaar, bu fekkee ne as gor nga, moo xam ci commune bi nga nekk di Touba, wala ci 46 départements yi nga nekk, wala ci réew mi nga nekk, en tout cas na nga xam ne président Macky Sall dafa am lu mérité lu bokkul ak lii di xew actuellement. Lii xew mooy lan? Ay nit yoo xam ne Macky Sall moo leen gonflé. Tey li ñu am moo leen ko jox, moo leen teral, moo leen yóbbu fu ñu jàpputoon ne ci àdduna dinañ fa nekk. Ñooñu mujjee doon ay jaam, ñëw di trahir président Macky Sall pour lan? Ay calcul politique. Parce que danaa la wax lu garaaw tey ci biir Benno Bokk Yaakaar, am na ñoo xam ne fii may wax ak yow ñi ngi négocier ak waa opposition bi. Pourquoi? Parce que ñi ngi calculer ndax Macky Sall dina dem wala du dem. Macky Sall bu demut, kan lay teg? Ki mu teg bu leen arrangé wut, nan la ñuy def? Loolu yëpp ay yëfu yoo xam ne ay jaam ñoo koy def. Président Macky Sall, maa ngi koy ñaan de grâce, c'est mon président boo xam ne dama ko bëgg, mais am na ñoo xam ne, s'il te plaît, am na ñoo xam ne dama ne même bu fekkee ne dañoo jeexal ak jeexaluñ, kooku Yàlla moo koy décider. Mais ce qui est important mooy coalition la ñu yor, te coalition bi ñu yor, waaw, may ma, comme mi ngi bëgg a jeex, comme coalition bi ñu yor, mais du jël nguur gi di ko sànni. Mais 2024, Macky Sall bu demee am na ci droit, bu demul am na, waaw, s'il te plaît, may ma ma wax, su demul am na sañ-sañu tànn kenn ci coalition, xeex, ñun ñëpp ñu àndandoo xeex pour kooku jàll. Dama ne ñi nga xam ne ñoo pare pour wor, ñoom ñooy def calcul yooyu. Donc kon man li ma koy ñaan mooy mu xool ñi ko wër, te mu ubbi ay bëtam, te mu nangu di déglu jeunesse am, boole leen ci li muy def, parce que jeunesse bi duñ ko wor, te am nañ confiance bu wér ci moom. Léegi na moytu ñi nga xam ne dañuy ñëw ci moom te alalu àdduna képp leen tax a jóg, te balaa muy comprendre nag après la. Dama ne bari na ñoo xam ne dañ ko wër, nañ ma baal ci kàddu gi, dina diis, waaye ay jaam lañu, ay workat lañu, ay tyran yu bëggul Macky Sall lañu. Macky Sall ne mérite pas li nga xam ne tey moom lañ koy def ci dëkk yeeg ci communes yi. Mérité wul aussi li nga xam ne boo demee ci réseaux sociaux yi, ñaata nit ay imbécile la ñu jël fay leen monin, lan la ñuy def? Toog di saaga Macky Sall 24 heures sur 24. Léegi ñoom ñi nga xam ne tey ñi ngi lekk alalu Macky Sall, mais lan moo tax ñoom du ñu jóg dugg ci réseaux sociaux yi défendre ko? Macky Sall def na bilan ci réew mi, kenn mënul wax ne deful bilan. Képp ku taxaw ci Sénégal ne deful bilan dafa naafeq. Macky Sall def na fi ci infrastructure loo xam ne histoire u Sénégal musuñu am gëm-gëm wala yaakaar ci ne nit mën na ko fi def. Léegi lan moo tax mu def loolu ba pare ay nit war a taxaw pour wane ko, ay nit taxaw di ko saboter, yow nga ne tekk comme si li ñooñu di wax mooy dëgg? Il faut que ñu jël suñuy responsabilité. Dëkk du ay caaxaan. Macky def na mieux que Wade, mieux que Diouf, mieux que képp koo xam ne tey moo nekkoon ci kanam avant. Kon nag il est temps pour que yéen ñi nga xam ne mi ngi leen di defal, li tax mu leen di defal ngeen delloo ko ko.
Talla, dinaa la dagg nag, dinaa la dagg parce que li ñu des si temps barewul. Foog ñëw nag si point bu mujj bi, mooy bulletin blanc yi nga xamante ni moo lëmbee élection yi Touba. Foofu la basculer. Noo ko gisee?
Maanaam man ci sama gëm-gëm en tant que taalibeeb Serigne Touba, yaroo xel kom gëm Serigne Saliou, dëkk ci dëkk bii di Touba, bokk ci ñi nga xam ne dañuy xeex pour dëkk bi jëm ca kanam. Buñ ma laajoon ma wax sama xalaat te tënku ko ci dëgg, même bu fekkee ne damay dee, ndax dëgg Yàlla moo ko sàkk. Doxin wii ñuy doxee ci dëkk bi laa jàpput ne man moo gën ci ni ñuy tànne maire. Personnellement, li ma gëm mooy nañ wut juróomi taalibe Serigne Touba yum ñu leer nañ ñi Serigne Touba képp la ñu gëm, duñ ko jëndeek dara. Juróomi taalibe yooyu nag, ñu xool kan ci ñoom la askan wi di tànn, doyloo ko ngir mu jiite commune bi Touba. J'espère que lu mën a nekk la. Leneen loo xam ne aussi en tant que jeune bu dëkk Touba lu ma war a waxtaane la, mooy ndax jotul Touba ak ni mu toll ci dayo, li fi nekk ci population, ndax jotul ñu def ko ay commune d'arrondissement? Man gis naa ne difficulté mënul weesu dëkk ci dëkk bi, nekk ci quartier périphérique, am soxla këyit, da ngay am difficulté. Ñenn ñi bu fekkee ne dañu war a am këyit boo xam ne dañuy fay, même bu doonee 500 francs, finalement dana leen coûter 5000 francs. Léegi nag ki nga xam ne mooy toog di décider, waaye li muy décider nag gestu ne moom am na oto, am na kër gu baax, am na yoon wu jege, mais na calculer ne am na ku nekk ca quartier périphérique ba. Babacar, kooku jafe-jafe lay dund 24 heures sur 24. Pour quelle raison mu dëkk ci Touba ba pare war a am këyit te mënu ko am? Soit ñu def ko ay commune d'arrondissement, mënuñu ko, ñu jël état civil bi ñu décentraliser ko. Mais daal li gën mooy nañu xoolaat dëkk bi ak ni muy doxee, parce que ñun suñuy doom ëllëg fii la ñuy juddoo, fii la ñuy yaroo, dañu am avenir. Beneen bi nga xam ne maa ngi ko ciy teg te di ko ñaan mooy lu tax ndaw ñi ci dëkk bi mënuñu am saasu dem jàng, ëllëg ñu bokk ci ñoo xam ne dinañu yore réew mi. Jàng boobu mais ak ay jafe-jafe, parce que waa dama ne école yi fa nekk, ndax ay école publique la? Question laa la posé. Xam nga yow jàngalekat nga, leer na la ne école yi fa nekk ay businessman ñooy jël defar seeni école, teg condition yu méttee métti. Képp ku bëgg sa doom jàng, da nga fay lu seer pour ñëw jàngal say doom. Léegi waa même tuuti, léegi ki nga xam ne moom loxoom jotul digg ginnaawam, finalement bu même bu bëggee doomam jàng, loolu du ko man, parce que lo maanaam alala mayu ko ala état. Même bu fekkee ne moo yor, dafa am loo xam ne sañu ko ci dëkk bi. Ñi nga xam ne nag ñoo ko comment ñoo yore dëkk bi, ñoom laay ñaan te Yàlla suñu borom tax lu mën a xew ñu bàyyi xel ci jeunesse bi nga xam ne dañu am ëllëg, te ëllëg boobu ñun ñëpp ñu ngi toog di ko seetaan muy nasax. Babacar, demal ci 45 département wala 46 yi fi nekk, dëkk boo dem, ndaw boo gis mu gàddu benn gamet di jaay café Touba, bu ko laaj foo dëkk, ci dëkk bi la dëkk. Bu ko laaj coonam, dañ ko seetaan. Kooku lan moo tax mënuñ ko woon former, organiser ko, préparer ko pour avenir am? Il faut que ñu waxante dëgg. Buñ mënta waxante dëgg, ñu noppi. Dëkk bi dafa metti ci jeunesse bu Touba.
Voilà, donc ça se comprend. La manière dont il a quitté le plateau, ça se comprend. Il allait craquer. Xam naa Talla Sylla xol bi mooy loolu, dara ne aussi day jooy. Léegi émission bi yàqu faf nag mu quitté noonu. Comprendre na la, am benn problème. Mbokk yi, nangoog chaque fois dañuy ànd ak yéen seen i émission si Xibaar 24 TV ngir waxtaane réew mi. Talla Sylla la woon, doon un jeune engagé, vraiment très dévoué aussi derrière le président Macky Sall bi mu gëm jàpp ni.